Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه.
Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 369, mu numéro 369 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Mbokk yi, ñoo ngi woon ci ñaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu topp rek dundam di ko jàngat, tàmbale woon ci ay jikkoom, buñ paree bañ paree ci lañ dugg ci ay ñaanam. Loolu lépp rek mooy buñ bëggee doon xaritu borom tabaraka wa taala, yoon wi du dara lu dul topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ ko toppee rek Yàlla bëgguñu. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ñu tolloon ba ci ñaan yi mi daan ñaan bu yeewu ci ay nelaw, aksi woon ci aaya yi nga xam ne ñoo mujj ci saaru Al Imran, fukki aaya yu mujjee te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko jàng, mooy la tàmbalee ci inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi llayli wannahaari la ayatin li ulil albab bam jeex, alladina yadkuruna allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Firi woon nañ, ñu doon firi nag lan la aaya yooyu di firi. Tolloon ci fi muy waxee ne rabbana innaka man tudxili nnaar faqad axzaytah wa ma lilzalimina min ansar. Foofu lañ tolloon ci firi mi. Tey ñu àggale mu ne rabbana innana sami'na munaadiyan yunaadi lil imaani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'a al abrar. Mu ne rabbana, yow suñ borom, innana ñun day sami'na dégg nañ munaadiyan kuy woote. Kooku mooy kan? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem yonent yi fi masa jaar yépp. Ñuy woote naan yunaadi lil iman, ñuy woote jëme ñu ci ngëm Yàlla, naan leen kaay ñu gëm Yàlla, kaay leen gëm Yàlla, kaay leen wéetal Yàlla te bu leen ko bokkaale dara. Bañ ko déggee rek fa aman naa, ñun ñu daal di gëm. Yonent yooyu bañ déggee ñuy woote La ñuy woote ñun dañ leen caa daal di wuy si, daal di ànd ak ñoom, gëm ko, daal di wéetal borom bi, daal di génn ci bokkaale, daal di nekk ci lislaam. Kon nag borom bi, rabbana faghfir lana zunubana, kon jéggal ñu suñuy bàkkaar yow borom bi. Comme que dañoo dégg sa woote rek daal di lay wuy si, daal di lay gëm, kon nag jéggal ñu suñuy bàkkaar. Wa kaffir anna sayi'atina, faral ñu suñuy ñaawteef. Wa tawaffana ma al abrar, faat ñu ñu ànd ak ñu baax ñi, maanaam defal ñu tawfiq ba bañuy faatu ñu bokk ci ñu baax ñi, ànd ak ñoom, ñu limaale ñi ca ñu baax ña, nga xam ne bu ñuy lim ñu baax ña, ñooña dañuy cay boole. Loolu mooy tawfiq dëgg, mooy nit ki Yàlla saxal ko ci njub, mu nekk ci baw faatu fekk ko ca. Ndax bari na nit koo xam ne day nekk ci yoonu njub di ci góorgóorlu ba bis mu fakkastalu te jugaatul, nekk ci ak sànkute wala ci merum borom bi tabaraka wa taala ba far ca faatu, musiba dal ko. Am ñu bari ñoo xam ne dañuy jàpp ne ña nga ca yoonu njub, fekk sànku nañ bu yàgg, ñu nekk ca ba faatu ca. Borom bi nag digal ñu fii ñu ñaan ko ak njéggal, waaye digal ñu ñu ñaan ko mu bis bu ñuy faatu fekk bokk nañ nag ci ñu baax ña, nga xam ne ña nga xam ne moom borom bi da leen a boole ci ak mbaax, ci waa mbaax ñii di ñoom ñu baax lañ, ñooñu ñooy ñiy taxe. Mu ne rabbana, yow borom bi, wa aatina ma wa'adtana ala rusulik, nag ñuy jox li nga ñu dig ci say yonent. Loolu mooy lépp loo xam ne digle nga ne ko topp yonent ya dana ko am, jox ñu ko. Te loolu mooy dugg àjjana ak ngëm, am ngërëmal Yàlla ak mucc ci sawara ak am njéggal ak borom bi tabaraka wa taala. Ndax ku topp yonent yi daal di texe, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko topp rek texe. Kon nag loolee nga ñu dig ci say yonent, maanaam woote bi yonent yi woote ak dig yi ngeen dig, loolee nga ñu ci dig yépp Yàlla nga ñu ko jox, ndax ñun kat wuy si nañ la. Rabbana waatina ma wa'adtana ala rusulik wala tuxzina yawma alqiyama, yow borom bi Yàlla boo ñu gàccaal keroog bis penc. Gàcca foofu lay amee dëgg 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 nag, mooy ñépp taxaw ci kanam borom bi. Nit ki ñépp jàppoon ne nit ku baax la, ñépp jàppoon ne kii de nitu Yàlla la, Yàlla daal di feeñal ay mbóotam, ndekete wóote moom du woon dara dara fa kanam borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Koo xam ne nit ñi rafetoon nañ ci moom njort, jàpp ne moom ñii de mi ngi ci yoon wax, ndekete wóote kat digganteem ak boroomam baaxul, dafa yor jikko yu bon yoo xam ne boroomam bëgg ko ba yooye yàqal ko, wala boog ma nga doon def ay mbir di ko nëbbu yoo xam ne moo tax loola alak ko, wala boog ngëm Yàlla sax dafa nekkul woon wala sellal, waaye da doon nit koo xam ne da doon gistal di feeñal ay mbir ci kanam nit ñi te fekk la muy nëbbu bokkut ak lam doon feeñal ba loola alak ko. Yooyu yëpp borom bi daal koy feeñal ëllëg, nit ki nag nekk ci gàcce gu jéggi dayoo. Bu doon ka doon feeñal mooy Yàlla bu ñëpp xam ne kii am mooy Yàlla it, Yàlla di ko gàccaal ci kanam nit ñi mooy ñu koy diiri jëmee sawara. Yooyu yëpp gàcce mun koo weesu. Moo tax ñii ñoom di ñaan Yàlla na leen Yàlla musal ci mu gàccaal leen yawmal qiyaama, nga xam ne keroog buñ leen réglé ñoom dañ leen di tagg ci kanam mbooloo mi ak di leen yëkkati naan ñii di ñoo doonoon ñu baax ñi, ñii ñoo doonoon ñu rafet jikko yi, ñii ñoo doonoon. Waaye dem ba foofa ñu lay waxal say ñaawteef moom loolu musiba la. Moo tax mu ne wala tuxzina yawmal qiyaama innaka la tuxliful mi'aad, yow kat doo wuutal mukk ab dig, sa dig moom loo digee rek da nga koy joxe, loo digee it da nga ko def. Ba ñaanee loolu lépp borom bi daal ne fastajaaba lahum rabbuhum, borom bi daal leen wuyu, nangul leen seen ñaan yooyu, ne leen Anni laa udiicu amala aamilin minkum, man duma sànk jëfi kuy jëf ci yéen. Maanaam ku ci ne sa jëf dara du ca sànk, lépp moom borom bi daf koy bind dencal ko ko fa ba mu ñëw. Bu dee lu baaxam fay ko ko, bu dee safaan ba mu fekk ko. Moo xam min zakarin, góor, aw unsa wala jigéen. Kon jëf ji góor ak jigéen a ci yem, ku jëf rek am sa wàll. Ci lislaam moom ci wàllu jëf yi góor ak jigéen ci yem. Góor niñ ko diggee mu ne bu góor góorloo day amee àjjana, noonu lañ ko diggee jigéen. Moo tax góor mën na cee raw, waaye jigéen it mën na cee raw. Jigéen mën naa góorgóorlu ba raw góor ñu bari. Waaw, jigéen day raw, ndax li Yàlla dige moom séttewu ci góor, séttewu ci jigéen, maanaam ku def rek am. Moo tax mu ne la amal laa udiyu amala amilin minkum min zakarin aw unsa baadukum min baad. Mu ne yéen ñenn ci yéen ñu ngi bàyyi ko ci ñenn ci yéen, mooy yéen ñëpp ay féete ngeen, yéen a bokki mbir. Falladina haajaru, borom bi ni ñi nga xam ne day gàddaay nañ, wa uxriju min diyaarihim, ñu génne leen seeni kër, wa uudu fi sabili, ñu lor leen ci sama yoon, maanaam ngir sama yoon tax ñu lor leen, wa qaatalu, ñu di leen rey, wa qaatalu, ñu di xeex ak ñoom, wa qutilu, ñu di leen rey. Ñooñu nga xam ne ngir yoonu Yàlla, ngir wéetal Yàlla ga ñu nekk, moo tax loolu lépp di leen ca fekk. Ñooñu moom law kaffiranna anhum sayi'atihim, danaa far seeni bàkkaar, wala udxilannahum jannatin tajri min taxtiha al anhaar, te dinaa leen dugal ci ay ajjana yoo xam ne ay dex mooy daw ca kaw ca suufam. Lool nag sawaaban min indillah, mu doon ak pay goo xam ne fa Yàlla la bàyyi ko. Wallahu indahu xusnu sawaab, te borom bi de fa moom la fay gu rafet nekk, mooy fay ga gën a baax te gën a rafet, ay ajjana yi gën a kawe. Yàlla nañ ci Yàlla may waay. Mu ne laa yaxurrannaka taqallubu alladina kafaru fi lbilad mataaun qalil summa mawaahum jahannamu wa bi'sa almihaad. Laa yaxurrannaka, bu mu la war mukk, taqallubu alladina kafaru fi lbilad, ñii weddi seen wëlbatiku gii ñuy wëlbatiku ci kaw suuf, mooy di am doole, di mën a tukki, di mën a ñëw, di gañe ay réew, di lu ne ñu def ko, di guerre, di gañe, di am xaalis bu bari, ba nga xam ne tey ko gaaw woor sax nag da nga naan ñii moom maanaam ñoom ñoo gën a tekk. Nga gis jullit ñi di nekk ci ay jafe-jafe, seeni réew di nekk ci problème, ñoom nag nga gis ñu yor xaalis yu bari, am doole lool, di dugg ci avion yi ñëw, di tabax ay mbir, ay satu lépp. Nee na loolu lépp bu mu la war, am loolu du dara. Dem gi ñu dem di ñëw ak doole yooyu ñu yore yépp, loolu du dara. Mataaun qalil, bànneex bu tuuti la. Summa mawaahum jahannam, seen fatwaay nag daal cay topp muy sawara. Yal nañu Yàlla musal. Wa bi'sal mihaad, bon na fañ nar a tëdd, seen lal yooyu ñu nar a tëdd ca sawara, loolu bon na. Lakin alladina taqaw rabbahum, waaye nag ñi nga xam ne ñoom dañoo ragal seen boroom, mooy ñi gëm Yàlla di topp Yàlla, ñooñu moom lahum jannatun tajri min taxtiha al anhaaru xaalidina fiha nuzulan min indillah. Nee na ñooñu dañoo danañ am nañ ay àjjana yoo xam ne dex ya ma ngay daw ca kaw suuf, ci ma ngay daw ca suufam, ñu sax fa dàkk, xaalidina fiha nuzulan min indillah, mu doon ak ganale ak wàccuwaay yoo xam ne borom bi fa ca borom bi la bàyyi ko, maanaam Yàlla di leen ko terale ay ganale yoo xam ne borom bi da leen koy defal, di leen teral, ñuy lekk, di naan, di am mboolem xeetu xéewal ya nga xam ne borom ba dig na leen ko foofu. Yàlla ne wa ma inda Allahi xayrun lil abrar, la nekk fa Yàlla di moo gën ci ñu baax ñi. Kon àdduna bu dee ne am nañ ko fa lillahi alhamdu, buñ ko amul it ñàkkuñu dara.
Ndax la nekk fa Yàlla mooy la gën. Loolu ay àjjana yu kawe la yoo xam ne wurus ak ay yooyu lañ ko defare, àjjana yoo xam ne boo fa duggee dara du fa ñàkk, lépp fa am. Kon àdduna bi même bu mettee, même buñ ci tollee ci jafe-jafe, même bu fekkee ne nit ki dafa ñàkk amul dara, waaye li am solo rek mooy na am borom bi tabaraka wa taala. Bu ñàkkee Yàlla daal la léppam di yàqu, dara baaxatul. Waaye bu fekkee ne mi ngi am Yàlla, Yàlla di ko gërëm, kooku lu mën a ñàkk ñàkkul dara. Te it bis bu taseeg Yàlla dana xam ne la ko fa Yàlla tegal loolu moo gën àdduna ak li ci biir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne la mawdiu sawti ahadikum fil janna xayrun min ad-dunya wa ma fiha. Nee na ab yar boo ko tegee ci kaw suuf, place boobu muy jël ab yar, xam nga ne lu tuuti la. Nee na loolu ci àjjana moo gën àdduna ak li ci biir. Te ñi gëm Yàlla, Yàlla àjjana la leen tegal. Moo tax ku am xel da ngay gaaw wagasu rek daw jëm ci àjjana yooyu ngir fas yéene ca jënd la gën a kawe. Te àdduna bii du doon loo xam ne nag moo lay fab bi ba àjjana yooyu di la raw. Kon dafa mel ne ba tey àggalaguñu firim aay yi, ñu ngi ci continuer, waaye waxtu wi dabaat nañu ci bind bii di ñëw ñu àggalewaat. Comme que aay yi daa bokk ci li nga xam ne ki yeewu bu yeewoo da koy wax, day jaadu ñu xam li muy wax lan la, ndax luñ gën a xam maanaa bi li ñuy wax di ñu gën a dugg, ñu gën a sawar ci def ga, waaye it mbir ma day daal di gën a am njariñ, parce que tari ay aay yu bari yoo xam ne yaa ngi koy tari bis bu set te xamoo lu mu, balaa nga koy nga cee sonn nga xam lu mu, loolu moo cay mooy la ca noonu lañ ko war a defee. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.
لله حمدا فاشكري
وعن المهالك فارجعي.
يا رب.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
هذا الكتاب كتابه يهدي.